Ñu ngeeg doomu Serigne Djily Abdou Fatah, ñuy sargal maamaati maamam wala maamam, muy ku am ñaari cër ci fii mu nekk tey si ses, ñuy sargal sa maam Serigne Fallou. Bi sa papa indee loolu fii, ban mbégte nga ci am, Mbàkke, te nga waxaale mbokk internet yi lay suivre sa tur?
Ah waaw, salaamaaleykum, maa ngi siyaar mbokk internet di leen nuyu. Waaw, di leen xamal ne bis bi dal ngeen dal ak jàmm ci bisub Serigne Fallou bi. Ah, bis bi daal, wax dëgg Yàlla, amul ci lenn lu wax lu ànd ak mbégte, ndax ñun suñ Jili rek la ñu am, moom la ñu yaakaar, mooy suñu sëriñ. Fu mu nañu fii la rek, ñu ne foofu la. Waaw, wax dëgg Yàlla, bis bi yàgg nañ ko woote, ñu ci ànd ak moom. Tey ñu tuddee ko suñu Aliou Diouf Lambaye, muy sama maam, di suñu sëriñ, di suñu lépp. Bis bi daal amuñ ci leen lu sant daal ak mbégte daal. Waaw, ak kontaan, loolu rek lañ ci am.
Tey bi mbooloo mi tollee nii, ñu ko daan def ci angalu Serigne Fallou ca Parcelle, dem ba mbooloo mi ful, donte Serigne Fallou yëfam du doy la ñuy faral di wax, ndax Fallou Fallou ñëpp la. Tey ñu ñëw si ses, mbokk yi ne mbooloo maa ngi tàmbalee di bari, fan la ci xel war a dem, Mbàkke?
Waaw, loolu liggéeyub sëñ Jili Abdou Fatah la, ndax dañ ne doom ja bàyyi ja, ndax sëñ Fata ñëpp xam nañ ni meloon sëñ Fallu, ndax loolu ci deret ji la, ndax sëñ Jili da koy wax lii du nen. Lim meloon ak sëñ Fallu noonu la sëñ Jili ñëw meloon ko sëñ Fata, ba sëñ Fallu fay sëñ Fata, gërëm ko ba mbooloo mi topp ci ginnaawam. Ba sëñ Fata ñun xooluñ ci moom dara lu dul sëñ Fallu, sëñ Jili tamit noonu la mel, xooluñ ci moom dara lu dul sëñ Fata ak sëñ Fallu. Lii nag wax dëgg Yàlla mënut a ñàkk daal, ndax dañoo xamoon ne luy am la ba noppi. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla moom suñ borom a ko waxoon ba noppi, kenn mënu ci dara, wax dëgg Yàlla. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Mbàkke, boo fàttalee mbokk yi lay seetaan tur wi.
Cheikh Mamadou Fadal Mbacke. Waaw, maay taw sëñ bi, moom la ma tuddee.
Waaw, tey kon sa turandoo tey, ban cofeel nga ci mën a wax mbokki taalibe yi mu mën leen a yokk Serigne Fallou Awa Bousso ni mu meloon ci xolu jaam ñi tey, ba foo déggee Serigne Fallou rek xel dem ci juróom-ñaar yay faj aajo yi, en tant que Fallou mu Serigne Djily tey, Mbàkke?
Waaw, loolu kooku moom du ma mën a wax ci moom, ndax cofeel gu bëri bu ma doon wax ci moom tey du ma fi jógee.
Dëgg la.
Ndax li ma xam ci moom, wax dëgg Yàlla, moo taxawu nañu, siggil nañu, sagal nañu. Ndax man bañ ma ko tuddee rek laa am lépp. Bañ ma ko tuddee laa am lépp, ñàkkuma dara, ndax soo ma xalaatee ne sëñ Fallu laa tudd rek sama xel day dal. Wala tiituma ci dara, ndax kooku jëmm jooju moom ñun tuuti nañ di pour wax ci moom. Waaw, ñun xeebu nañ lool ci wax ci moom. Waaw, ndax amuñ lu ñu wax ci moom lu dul faj aajo daal moo ci gën a gaaw, ku jàq fallu nga yow. Waaw, moom mooy waaji moom.
Mbàkke, ñu ngi lay jaajëfal ci kàddu.
Ak saa jërëjëf, bëgg naa lool, jërëjëf waay.